Moo fa xewoon Bercy 2024 moom ngeen di jël, moo gën a rëy ay dîner de gala ak ay soirée de gala. Loolu dafa tuuti. Lépp loo xam ne nit critiqué na ma ko ci gàmmu Aziz Ndiaye bii, man dama part maa tey. Bu doon suba ma defaat ko, bu def bu xewaatoon gannaaw suba la même chose. Fii ak 10 ans, bu nu Yàlla mayee fekkeek tal, virgule du changé ci ni nuy gàmmoo. Wax la leen Yàlla sédde ak xol bu bon ci ngeen di dee. Yàllaa ko waxoon yonent bi, waxal ñi la bañ muutu bi xayzikum, nañ dee, mais du tee yaay yonent bi. Incha Allahu rabbi, at mu jot nii lay demee. Lu ma waaye wax man nag 13 heures, bu dee ku siiw nga, dinaa la tontu balaa 22 heures di nga jot sa réponse. Yàlla na nu Yàlla may fekkeek tal, ñu gàmm ko at yu baree baree bari. Mais ma rappelé waat leen ni leen man Modou Fall maa tey li ma def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ma di leen
Xam nga ni kii du oustaz. Dañoo te dëgg. Yéen a ngi seetaan, yéen ngi naan kali kali. Gis ngeen, oustaz du def ni naan li fa amoon Bercy la. Maa tey naan ku siiw dinaa la tontu. Dégg ngeen ko de, caga bi. Kon xam ngeen kii, buñ ko nee caga, buñ ko nee wëyu, buñ ko nee doomu xaraam sax mérité na ko, parce que dafa bëgg yabaate. Xam ngeen ci dara, ngeen baal ñu nag sama gars yi.
Vraiment.
Mais kii neex ko défendre.
Doguma la, mais imagine toi réponse bi, réplique bi. Maanaam xam nga ci diine sax, bu dee da ngaa cultiver, da ngaa naan téere yi, critique nit da koy téye. Kenn ku amul ku dul nangu critique. Critique dalaa war a avancer, critique dalaa war a dolli, critique dalaa war a wan lan nga manqué, nga jéem a defaraat loolu. Mais xoolal tontu bu immature, tontu bu ñàkk fayda, tontu bu ñàkk yar ak ñàkk teggin bi nga xamante ni jël na ko jëmale ko te demul te tontuwul kenn na. Kali yow mii rek lay waxal, parce que depuis ba ma yeew man ñu envoyé vidéo ma liir ko, xam naa ni démb live bi bir na ma ni adduna yëpp seetaan nañ ko. Moo tax ñu ne amuñu télé.
Léegi dooguma la. Maa ngi sax aadamoo nga xam ne ndeysaan dëgg it la ko wax fii. Déglul moom it lu mu wax. Sénégal yëpp jéppi oustaz fii, caga bi Modou Fall, déglul.
Dëkkam la nekk.
Déglul.
Premier point. Deuxième point, Oustaz Modou Fall, gis naa ko mu génn na li xew kër Aziz Ndiaye maa tey. Waaw, gàmmu sëñ Aziz googu Bercy la woon, mais Yàlla baax na ba nga ne gàmmu Abdou Aziz Ndiaye du gàmmu yonent bi rek. Baax na, gàmmu Aziz bu leen neexee sax ne ñëpp def becco wala taatu neen, loolu yéen la.
Bale daal.
Mais comme que tuddeewu leen ko guddi yonent bi rek, alhamdulilah, parce que yonent bi dafa sell. Beneen bi ci tegu mooy Oustaz, Yàlla sunu borom moo ñu digal jigéen ñi ñuy muuru. Dëgg la, ñuy muuru. Waaw, yonent bi, Yàlla ci yonent bi la njëkke ne ko say soxna na ni muuru ak say doom ak képp koo xam ne nii jullit nga na ni muuru. Gàmm gi foog naa bu ngeen ci jublu woon maanaam lu jëm ci yonent bi, foog naa yéen mën ngeen ne même jigéen ñi bu fekkee yiwuñu, mën ngeen a def ñu yiw. Mën ngeen ne leen képp ku waaj a dugg ci biir tànt bi, fi ni màggale yonent bi, na nga muuru. Boo muuruwul doo fi dugg. Su ngeen ko waxoon noonu lay demee. Mais déedéet, xam naa loolu moo leen ci neex, ay mees yuy feeñ, ay ween yuy feeñ, ngeen tuddee ko guddi yonent bi loolu.
Déedéet.
Waaw kay, ndax mënoon ngeen leen ko tere. Parce que yow dofoo, Oustaz. Xam nga li Yàlla digle ak li Yàlla wax bu baax ci muuraay.
dëgg
Xam nga diine bu baax, xam lislaam.
Billahi.
Waaw, léegi nag boo toppee sa intérêt bopp wala luy neex nit pour la mu lay jox, kooku yow la.
Billahi.
Defatoo ngir Yàlla wala yonent bi, mais da ngay def pour intérêt ak xaalis.
Billahi.
Beneen bi ci tegu mooy ñi ngi wax naan laka muxjizaatun arjazat kullal wara, laka muxjizaatun arjazat kullal wara. Kéemtaanu yonent bi la Yàlla di la ñuy waxtaane foofu. Maanaam yonent bi ay kéemtaanam dépassé na mbindeef yépp, maanaam kéemtaan, maanaam muxjiza yi mu àndal. Nga naan madame Fall jógal ma xool la. Ñaareel dafa xew ak haay ah Oustaz.
Laisse tomber.
Oustaz, nga baal ma demee.
Laisse tomber.
War nga dellu ginnaaw de.
Billahi.
Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum.
C'est-à-dire Modou Fall dafa foowul. Modou Fall moo foowul temps booy. Xam nga boo jékkee-jékkee nekk daara ja, mosoo am espace pour foo, parce que ba ngay nekk tout tànk lañ la jël dugal la si daara ja. Nga màgg si, nga commencé am liberté génn si, ngay mën a woo yenn gel yi di dugg si ay chambre hôtel ak yi kenn xamut, si ngay bëgg commencé foo foowut. Mais bu doon nit ku foo temps booy ba mu màgg am xam-xam bi, day ne au revoir milieu boobu. Mais moom mu ngi doog a wax bonjour milieu bi. Billahi, Modou Fall mu ngi doog a wax bonjour milieu caaxaan.
Jamono jooju nag yenn fàqmaani buujumaani suus nañu, quinze nañu, lekk supp rek la ñu deful ci bagage yi supp. Moo tax dañoo mujj di tuub, xam ne def nañu def seen temps ndaw, def nañu lu ne, lekk nañu, jam nañu, tëdde nañu, nee naa la supp rek deful. Jàpp affaire yi daal supp naan loolu daal deful. Loolu def nañ ci lépp, ñooñu ñu commencé naan au revoir sa milieu parce que xam nañ lu si Yàlla wax. Mais kañe gi temps booy foowuñu, suppunu, dóoruñu, nennaawuñu. Jamono ba ñuy nen na moom mu ngi si àlluwee baa si ñuy alif laam, c'est ça. Bisimilah Soko, après Daawur ñëw, après ñoom colonel yéen a ngi di ngeen ñëwaat. Aha, taalibe pain chocolat loo bëggoon dolli? Nañ jox kii si suuf tey, xaaral tey, xaaral s'il te plaît, nañ jox kii suuf a suuf après kii da Dogor xaw ma Dogor Njaay, ubbi sa micro kii suuf Dogor Njaay xaw ma. Sëñ bi Njaay, waaw, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kali, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu ñi ma fekk ci kaw live bi ñëpp ak ñi ñuy seetaan ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Ñu ngi am mbégte ak contentement ci waxtaan bi.
Bisimilah.
Ñaar rek moo tax ñu dugg, mooy gàmmu gi ak li xew ci gàmmu gi. Yàlla dafa defal nag ñuy doomu Tiwaawan, gëm Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu, bëgg ko lool, bëgg Tiwaawan lool, ba tax na lépp loo xamante ni day xewee Tiwaawan.
Gars yi ñu tapoter s'il vous plaît.
Daf ñuy xaw a Daf ñuy xaw a laal.
Tapotage bi am na solo.
D'abord balaa ñuy sori ci kàddu yi, ñuy ñaan Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalif général de Tidiane, Yàlla doole guddal fanam, yokk ko wér, moo ki rakkam ak i njabootam yépp, ba naal yi mu naalal maamam Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu, Yàlla may ko kattan ba mu mottali ko, te jumaa ji Yàlla bàyyi ko fi ba mu ànd ceeg ñun ñu julli ci ay yoon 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 bi jaxe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Concernant nag li nga xamante ni moo xew ci gàmmu gi, Aziz, ku ne xam na ni mboolem activité yi nga xamante ni mu ngi am Tiwaawan, mi ngi ciy def kéem kàttanam. D'accord, ñu ko respecté, man mi ci ñu ko respecté laa bokk, ci ñu ko sopp laa bokk, ndax li muy def Tiwaawan te mënuma ko tama am yéene bi, loolu tax na ñu sopp ko, tax na ñu respecté ko. Waaye nag Cheikh Al Hadj Malick radiallahu taala anhu, bi muy woote gàmmu, dafa am ci condition yu mu ko woote woon. Dem na ba ni: alaa azimu leyla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu. Kon jàpp naa ni Aziz waroon na mën a bàyyi xel image yu Tiwaawan, ba bu ñu wootee gàmmu ca ëttam, mu ni lépp loo xamante ni bu génnee ci sama ëtt ci bëccëgu gàmmu mën naa xajamal image yu Tiwaawan, mu xar ci tànk tubéyam ba mu bañ a xewee ci ëttam. Waxu oustaz Modou Fall sax, man ci sa live bi laa ko yëgee, gisuma ko woon. Waaye man lu jiitu depuis ce matin ba léegi maa ngi ciy jokkook ay kilifa yu bari ci image yi ma gis ci ay colin yoo xamante ni daanaka ñi ko sol seeni weene ngi ci biti daanaka. Ñu ngi ciy jokkoo ñu baree bari pour jéem ko, pour Aziz ci boppam ñuy jéem a waxtaan ak moom, parce que ñàkkul ñetti nit, ñeenti nit, juróomi nit yu mu teg ci biir këram wala ci buntu këram ni leen ku fiy dugg xool leen colinam, wala sax teg ay kol ci buntu këram, ku sol lu jaaduwul mun la tegal lii sa bopp balaa ngay dugg, ngir xormaal Cheikh El Hadj Malick. Bu mu ko def sax ngir boppam, mais ngir xormaal Cheikh El Hadj Malick. Bu fekkee dayo yonent bi dese na koo xam, El Hadj Malick jàpp naa ni gëm na ko, mu xormaal El Hadj Malick, xormaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xormaal dëkk bu sell bi mu nekk di Tiwaawan, nga xamante ni luñ fa filmé dañ naan ah kon lii mooy gàmmu.
Alors que loolu du gàmmu gi. Waxi oustaz Modou Fall nag, man duma ci ñëw. Li tax duma ci ñëw mooy jàpp naa ni boroom xam-xam la, rawuma ko su ma rawul. Jàpp naa ni it li ma gëm man ba tey jii, li ma gëm mooy ku bëgg diine ji la, ku bëgg a liggéeyal diine la. Kon foog naa ni li mu wax, fi mu ko waxee ak ni mu ko waxee, dama koy bàyyeek aliwaam ak conscience am. Loolu aliwaam ak conscience am ñoo koy wax li nga wax normal na wala normalul, mais man duma ci wax. Aziz nag mi nga xamante ni xëy na njàngum diineem yeggul fenn fi, wala bu yeggee fenn fi it fësul, tamuy mbokk pas-pas di mbokk taalibe, Aziz moomu la ñuy laayanteeg moom biir ko. Aziz, vraiment ñu la respecté lañu, ñu la sopp lañu, waaye li xew ci sa ëtt te ñu gisoon ko daaw, gisaat ka ren, te ñuy mbokki pas-pas, bokk ak yow pas-pas, bokk ak yow yaakaar Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu, li ñuy gis muy xew ci sa ëtt ci biir gàmm, ci guddi gàmm gi fii ci Tiwaawan, vraiment seddul suñu xol. Te bu ñu sañoon Tiwaawan leneen dina fa génn lu dul lii. Kooku Aziz lañ koy wax, te am nañu yaakaar ni itam dina jot ci kàddu yi, te it dinañ ci soññ it mbooleem kilifa yi nga xamante ni war nañ ko yëg, ñu yëg ko ba mën a waxtaan ak moom. Ndax li ma wax sànq rek, Aziz Ndiaye ñàkkul mbuusu kol bu mu teg ci buntu këram, ñàkkul ñaar ñetti nit ñu mu teg ci buntu këram ni leen ku fiy dugg xool leen colinam, bu jaadoo na dugg, bu jaaduwul jox leen ko kol gi mu teg ci boppam te dugg. Bu fekkee nag itam mbir yi dañ koy wuyoo te gëmuñu ko it, ñu xam, parce que ñaar moo nekk: kiy def li nga xamante ni bàyyiwu ci sax xel wala xamul, kooku mën ngaa layanteeg moom biir ci ay kàddu. Waaye ki bëgg a def nag je m'en fous ta xam, kooku nag dangay xool beneen méthode boo ko saafara. Donc fi ñu toll nii ci laayanti biir lañ toll, parce que tam jàpp nañ ni xëy na li muy def ci wërsëgam ci Tiwaawan di ko def ci kër El Hadj Malick, jàpp nañ ni gëm-gëm la. Kon mënuñu am beneen xalaat bu ñaaw lu dul jàpp ni xëy na dafa xamul wala dafa voilà, ñàkk xam rek lañ koy jàpp. Moo tax ñoo ngi laayanteeg moom biir ci kàddu yi ñu koy wax, te it noona it lañuy fexe ba yenn kilifa yi ko war a jot itam ñu jot ko, laayanteeg moom biir ci mu bàyyi xel bu gàmmu jotetee wala bépp xew-xew boo xamante ni jot na Tiwaawan, muy invité ay nitam këram, ñu fexe ba xool la fay génn mu doon lu rafet loo xamante ni bu génnee kenn du ci jam Tiwaawan wala nga jam ci Cheikh El Hadj Malick, parce que El Hadj Malick radiallahu taala anhu jaanam wàcc na.
Baal ma ma laaj kii nii benn baat, soo paree mën naa la laaj benn baat, dégg nga?